Am ngor.
Ewa.
Ci fànn yu bari, ngor ci diggante ñaari way dencante, ngor ci biiri mbokk, ngor ci ay dëkkandoo, ngor ci diggante ñaar ñu xaritoo, ngor ci ngor, ngor daal.
Alima, ngor ku civilisé am personnalité koy am. Ngor pire. Ku civilisé am personnalité moo koy am.
Ngor.
Waaw, ba ci ñaar ñuy xuloo, seetlul ki gën a dal mooy ni ci dëgg.
Dëgg la.
Parce que ku ne ci dëgg du ragal.
Déedéet.
Alima, fen dafa laaj giga bu yaatu.
Wax nga dëgg de.
Fen, gis nga fenkat pire, faw nga am giga bu yaatu, parce que bu sa giga ndawee, pour ñu jàpp la day yomb.
Waaw waaw.
Yenn saa yoon jàpp la, nax la ni la defoo dara, bàyyi la nga dem.
Dëgg la.
Fekk dafa am leneen lu ñu soxla ci yow. Alima, waxkatu dëgg benn dëgg la am ba alaa yu mi dini dëggam du changé.
Déedéet.
Mais gis nga ki dul wax dëgg, saa yu la waxee dara tey tey tey, topp ko weer, explication bi du jaar fi mu jaaraatoon.
Mooy ñëwaat changé ko, dëgg la.
Voilà, léegi nag ngor googu nag, sama góor gu baax gii te rafet lool nekk fii ci Tiwaawan, Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, dafa waxoon ni min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi raf'iha qul fasadul xalqi wal xuxa mi.
Mu ne?
Mu ne bi nabi faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril moo yor mission wu yonent yi ak Yàlla. Mooy liy jógee ci Yàlla di ñëw ci yonent yi, benn benn malaaka moo koy doxal, muy Jibril. Moo daan ñëw ci yonent yi, kenn ku ci nekk. Mbooleem yonent yi nag, Alima, bokk na ci ñi gën a gàtt fan yonent Yàlla Isa ak yonent bi.
Ñoo ci gën a gàtt.
Ñoo ci gën a gàtt fan. Isa 33 ans, yonent bi 63 ans.
63 ans.
Waaye boo xoolee mala Jibril, li Nuux di dund 1000 at yu manqué 500, xoola 1000 at, li Jibril ñëw ci yonent bi moo ëpp li mu ñëw ci yonent yi. 124 000 fois la Jibril seet si yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci 124 000, 124 000 fois.
63 ans yi. 124 000 fois. Walil habibi ka dun alfan fala tahimi. 124 000 fois la Jibril ñëw ci yonent bi ci ku dund 63 ans.
Kon Jibril ñëw na ci moom de.
Ba tàyyi, daf ko bëggoon nag. Waaw, dafa bëgg yonent bi ba ñàkk sago ci moom. Daan na ko ko wax léeg-léeg bu ñuy waxtaan. Mu ni ko avant ngay doon yonent daan naa la romb, waaye bu ma la rombee aw ma woon sañ-sañ ci yow, ndax Yàlla mayuma ma egsi ci yow, ndax booba mission bi jotagul, waaye daan naa la xool doon la ñeewante, ndax li ma la doon ñeewante mooy fi nga tolloog fi la Yàlla teg ak ni mu teelee metti. Ngor googu nag, Alima, ñu war ko waxtaane tey. Li ci ëpp bi fi Jibril, bi fi yonent bi jógee, Mamadou, ci la ko fi Jibril jëlee. Ngor gi ma lay njëkk a wax, Alima, bi ma gën a metti ci ñàkk ngor mooy mbaa yëg nga ni góor a ngi ëmbal jigéen mu doon soxnaam nag laa wax.
Waaw.
Ba pare mu bàyyi ko ëmbam, seetaan ko. Ba pare du ci yam, mu isolé ko, bokkul ci ngor.
Wooy oustaz, yow li nga wax garaaw na de.
Yàlla boole la ak jigéen, Alima, ngeen ni sëy yéen ñaar ba ndaw si ne la daa ëmb, daa jàpp. Mais loolu est-ce que du góor ñu loolu rab du ko def?
Amuñu rab, tayef lañ koy defee.
Sa jabar ëmb, sa jabar ëmb, Alima.
Waaw.
Ba pare nga dégager say responsabilité, daw dem.
Ba pare xola, boo nekkee ci ay moment yi nga xamante ne ay moment yu metti la.
Waaw.
Caprice dañ koy jàppe.
Ñoom góor ñi.
Naan dañ naan la dafa réew.
Daf koy jaftee.
Ëmb du feebar.
Oui, daf koy jaftee.
Loolu lañ lay wax.
Mais xanaa xamoo dafa war a am caprice. Seetlu ñaar nag, jigéen ji jëkkëram ëmbal ak jigéen ji faram ëmbal, ñoom ñaar seen départu ëmb, ñaari ëmb yi duñu benn.
Luy seen différence?
Kon caprice bi dëgg.
Parce que caprice bële mooy kële day tëdd ba guddi ima waa léegi imagineel ëmb tëdd ba 3 heures du matin ba sama xel xaal moo ci nekk.
Yow tam man sips laa daan yónnee.
Waaye man meew.
2 heures du matin.
Wa man meew.
Xola, dama koy yónnee sips.
Wa léegi mu dem jëndal la ko.
Wa ayu tam.
Fu mu koy wëree? Yor oto di wër ci mbedd yi sips. Am na ñoo xam ne wax naa la ko fi, Alima, am na ñoo xam ne xet.
3 heures du matin ma yee ko ne ko demal booru kër Bugaan, am na kuy jaay mant.
Te xam nga lan mooy dagg Bu doon da lay yónni lu am solo sax.
Man meew. Meew.
Luñ la daan yónni?
Meew ndox mi ma génn ci mbedd yi.
Yow luñ la yónni?
Non, man moom bari nañu ma yónni ay ndoxu koko. Yooyu yëpp yónni.
Yow ku la ko daan yónni?
Ah mais yow oustaz bul.
Ah oustaz nag moom nag amoon na nag.
Waaw oustaz, bul fàtte.
Waaw, mais man meew lan ma yónni.
Oustaz,
meew ndox mi may wër ci mbeddu Dakar yi, Alima. Meew ndox.
Ban heure?
Ay 3 heures du matin.
C'est vrai, heure yooyu
may yeewu, xola yeewu xola damay egsi ñu ne doo ma jëndal dibi, sama xel moo ci nekk, Alima. Ma topp dibi yi, dibi par dibi, dibi par dibi, dibi par dibi, te dibi bi day am exceptionnel. Dañ may manipuler.
Dañ lay wax façon dibi bi ñu bëgg.
Waaw. Dafa naan ma lii bi nu mu tudd, foie bi bu mu ñor 100%, bu mu wow, waxal waa ji bu xaayee na bàyyi. Alima, ma toog def nii di xaar waa ji mu dagg foie, ma xaay, ma pare topp loolu. Léegi gis nga caprice boobu sa soxna di am, ndaw si ñu ëmbal amul caprice boobu.
Déedéet.
Waa kër gi du njëg jafteem.
C'est vrai.
Du njëg ëmbam.
Parce que day
ñaata nit ñoo fi jur di sànni parce que ñi ñu dëkkal xamuñu ni dañoo ëmb.
Parce que day nëbbatu.
Waaw, kon kay oustaz, kii cap borom caprice bi moo tay li muy.
Déedéet, tayu ko.
Waaw, mais caprice Non, tayu ko. Xam nga lu tax?
Lu tax tayu? Lu tax mu tay?
Ku ñeme dañ laa di.
Waaw, ki ñu ëmb nañ ma baal ci kàddu googu, mais kooku nëbb na ko ba am doom, yaa ko wax te kenn yëgu.
Waaw, parce que kooku day nëbbatu.
Waa léegi nag kële kon tay ko moo tax bu doon lu mu war a nëbb la, dana ko nëbb ba kenn du ko yëg.
Déedéet. Déedéet.
Am na
Am na droit fësal ko rek moo tax mu koy fësal.
Non, parce que
Ay lu neex ma sama Sama benn jabaru mag dama kaa enoon, dama amoon parfum bul boo xam ne xetu parfum bi mën na koo rey.
Moom la.
Bu ma xuloog moom bu ëmbee Alima, parfum bi laay jël def ko sama loxo yi ba mu niin, def ko nii sama yére bi nii.
Ay oustaz.
Di va et di ko romb nii nii, xala nan may jaabante rek. Ndeysaan, c'est xool ala fi sama xarit la, mais xam naa ne xet boobu koy déranger.
Xet bi daf koy déranger.
Mayuma ko jàmm, mais du ngor. Alima, nga am soxna mu ëmb, Yàlla boole leen yéen ñaar, xoola mu boole ëmb sa doom, boole coono yi ëmb.
Feebar.
Ba pare nga tay ko ëmb gi, ba pare dem toogi yow.
Yokku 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 poids.
Waaw, du mais nag loolu responsabilité kilifa yi la de. Alima, li ma naqari mooy ci kilifa yi.
Am ko ma woon naan man day jub mu sëñ Fall laal tegoon.
Ndey tey naa tey da ngeen a nduroo.
Penda Gise la, xam nga baadoola la.
Da ngeen a nduroo. Ah, bàyyil sama xarit kooku, sama xarit la de.
Penda Gise ñoo fekk ma ci benn xew naan ma Alima ñoon mbéeraay bi may seetaan léegi de Ndey Jub sëñ Fall laal tegoon.
Mais Penda Gise sama xarit la. Penda moom Sama taba dafa bëgg diine, à tout le temps di dama woo téléphone laaj ma lu jëm ci wàllu diine.
Baadoola.
Alima, gis nga li may jaaxal mooy soxna si ëmb. Responsabilité bi war ci seen diggante defoo ko, defoo ko ba soxna si am doom. Nga mel ni du yow yaa fa jaaroon. Ah, mu am doom rek nga bëgg a ñëw, mbokk yi lijjanti la, ngeen toogaat wax ree. Léeg-léeg damay wax ni responsabilité yi li tax muy metti ba ñàkk ngor di am, ndaw si famille bi mbokk ñoom ñoo desee mat.
Ndax lan?
Parce que bu ma la mayee sama doom mu toll ci ëmb, nga abandonné ko dem di nekk sa yitte ba mu am doom, nga bëgg a ñëw di jéggaloo di pardonné ak nangam, dinaa la tegal sart yoo xamante ni boo fa duggee benn yoon balaa nga fa duggaat di nga ko waaj.
Dëgg la.
Xanaa xamoo bari na jigéen ju ñu yëpp ki muy seel daa natt famem.
Dëgg la.
Sa doom bul ko seetaan ci sëyam.
Déedéet.
Parce que surtout fii jamono bi toll, sa doom Alima bu amee ay faayu sëy, yow baay bu dee dundoo, yow yaay wala nijaay, war nañu jóg seeti ndaw si, seeti waa ji, toog ak moom. Parce que semaine bi yëpp jigéen ñi may wax, xam nga lu ñu may wax: Oustaz, sama jëkkër de 6 mois gisuma ko, ñii un an gisuñu ko, léegi lan la charia wax?
Wax leen ñu ñibbi.
Ndax dañuy tas wala duñ tas? Man di leen mu ngi ci réew mi, ana ay mbokkam?
Ñibbi.
Alima, ana ay mbokkam?
Mais loolu
Mais non, ana ay mbokkam ndaw si? Waa ji tey téléphone Alima ñëpp am nañ ko.
Dëgg la.
Dañ lay woo ni la fan nga ne, dañ lay laaj suñu doom ji mën nga koo téye wala mënoo koo téye. Bi ci des mooy bul jël engagement divorcé loo nit, parce que xol yi bokkuñu. Li nga mën a analyser yow ci sa sañ-sañ, ki ngay waxal mën na ko bañ a mën.
Man damay def yooyu de, man naa la ñibbil.
Ñi
Ñibbi.
Pour lan nga dem toog seen kër? Ah mais man moo yoroon situation sëy Sénégal.
Boo nee ay Comme nga ne Youssou daf maa abandonné.
Góor ñi.
Ne demal ñibbi.
Alima, bu ma yoroon situation sëy Sénégal, sama leraw rek laay wut teg ko. Ku ma woo ni ma sa sëy, ma ñëw toog, sa jëkkër nangam, bu waxee ba daaneel, ma ni sama taalibe téye leen ma loxo yi, téye tànk yi, ni ndaw si taxawal xool, ñamal waa ji 20 xiir, ni ko muut mbaa moot, acca ñibbi leen.
Dëgg la.
Léegi góor ñi def nii.
D'accord.
Parce que sëy yëpp jigéen ñi ñu néew ñoom ñoo dul demee ngor. Xam nga ñan la? Mooy ñi ñàkk sago ci xaalis ak ñi gëmuloon ni lii dinañu ko am.
Dëgg la.
Ñooñu ëpp.
Alima.
Loolu moom avare la.
Góor Góor di la defal, di sonn ci yow, ay 1500, ay 700, léeg-léeg nga dem jënd diw ci tutu, léeg-léeg nga dem jënd diw ci Mame Ndiaye, léeg-léeg nga dem jënd diw ci joojo.
Ci sëy bi, oustaz.
Léegi Mais maa ngi ci TikTok bi.
Xam nga leen de. Tutu Maam Ndiaye joojo.
Waaw, joojo.
Tuuti moo ci kat.
Yow fooy jëndee? Yow fan ngay jëndee?
Wala Yaasin.
Man yow oustaz, ñi ngay wax sax man xaw ma leen.
Wala Yaasin.
Tutu Astu borom building bi.
Waaw, nga dem jëndee ci wala nga dem ci joojo, wala nga dem ci Mame Ndiaye jënd diw.
Joojo borom maison bi ak Maam
Xam naa ko.
Ah ndeysaan, sa jëkkër di sonn di la may ay 2000, 3000, Alima.
Waaw.
Nga commencé diwu, commencé jekk, xëy rek dem benn réception, benn waay gis la fa.
Kobos la.
Kobas la.
Waaw.
Tourné ni ah rek génne téléphone bi xew léegi.
Waaw.
Samsung.
Fold.
Joxoñ la ko. Nga xool rek sa yaram daw. Mun la jox ma sa numéro.
Dëgg la, nga xeeb sa jëkkër.
Ah, fooy wàcc, ban heure ngay dem? Nga ne ko man koy pare naa, daw daa jële say bagage. Waa ji nga dugg rek mu tegal la benn Wally Seck, def clim bi mu duus avant nga yéeg ci oto bi, mu bës tuuti parfum, xeetu parfum bi di xeeñ, mu tàllal la lumineuse yi. Titeuse bi di tàkk ginnaaw, dis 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 boobu muy def ci biir oto bi.
Titeuse mooy lan?
Mooy li tàkk, mooy ufoor bi ne ci ginnaaw.
Waaw.
Naan dis dis, xam nga son boobu mu tegal la Wally. Léegi bu la wàccee fu jege, da ngay jàpp ni fii la àdduna yam.
Dëgg la de.
Automatiquement li ngay njëkk a def mooy commencé di ignorer sa jëkkër. Jigéen Jigéen joo dégg mu commencé wax ak jëkkëram naan léegi moom da ngaa bari wax, yaa quelque chose.
Di ko xeeb, c'est vrai. Dëgg la, dëgg la.
Jigéen bu la ñemewuloon commencé di la ñeme.
Dëgg. Dëgg naa dëgg.
Ñaari baat yu ngeen wax, mun la léegi da ngaa bari wax yow, léegi da ngaa gaaw gis sa bopp, commencé di gedd moom jabar ji, di la romb di dem di tëdd ci salle bi wala mu la, parce que bëgg na.
Am na kum lay tëkkale.
Am na ku, waaw, am na opportunité bañ tëdd sa wet parce que am na ku bëgg a message.
Dëgg la.
Commencé di la moytu.
Dëgg la.
Dem di tëdd fii wala muy gedd wala nga naan ko defaral ma, mun la xanaa mënoo defaral sa bopp. Am na góor te li ma lay wax bés bu nekk fa inna Allaha la yahdi kaydal xaayiniin, Yàlla nee na du ma jubal pexe war kat de.
Dëgg la.
Léegi nag melokaan boobu ndaw si di yor ak moo bari ci réew mi. Ba da ngay fàtte Ngor gi dox sa digganteeg waa ji fi ngeen jaar.
Wallaay dëgg
Bi muy jëndee ci maam, bi muy jëndee ci tuuti, bi muy jëndee ci joojo.
Wallaay.
Fàtte nga coono boobu mu daan daj di la ko defal.
Dëgg la.
Fàtte nga sax doom yi ngeen séq yéen ñaar. Li lay teel yépp mooy waa ji ak otoom ak yéen ñaar bu ngeen nekkoon yéen ñaar. Alima, wallahi jigéen a ngi riire lu garaaw a garaaw ni la jëkkër di bëggee. Boo yaakaaree ne ki ci mbedd mi noonu lay bëggee, yaa ngi nax sa bopp.
Yaa ngi ci erreur de.
Sutura sax, waaye laata li mu lay defal lépp, ëmbal na la sutura su bari. Am na lu mu fekkoon ci yow lu mu waxul nit.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Te dafa la ko suturaal.
Dëgg la de.
Ba muy ba ngeen di seq, am na loo xamante ni bu ko waxoon mbay.
Dëkk bi toj.
Doo toog, voilà, doo toog bay
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nag góor ñu di bàyyi.
Waaye dafay ñëw suturaal la loolu lépp, ñëw am nu mu la fekkee te mu gëmloo ñëpp ni fekkewu la noonu, suturaal la loolu.
affaire ndaw.
Ëllëg da ngay xaw a jekk tuuti commencé cenc da grand Moussa, benn bijoutier bi nekk Ouest Foire dafa may wax loolu que ci góor ñi, même ci góor ñi, nee na ma man fii ci bijouterie bi léeg-léeg, waaye da ngay ñëw ñaari ñi da ngay xam ne ñuy bëggante lañu, sëyaguñu, ndax prix bi loo ko wax mu fay.
Loolu moom yomb naa xam.
Dëgg la.
Waa ji loo ko wax mu fay.
Dëgg la.
Chaîne or yi.
Dëgg la.
Loo ko wax mu fay, mais nee na bu ñu demaatee 6 mois.
Moussa, yaa ngi siiwal sa bopp.
ba ñu dellu si waat Ba ñu dellu si waat, nee na di nga waxaale, da ngay dégg waxaale bu yàgg. Nga xam ne léegi takk na ko.
Waaw.
Après da lay wax
Parce que ndoxaan gi
Al ma loxo.
Waaw.
Ndoxaan gi da ngay ñëw rek maye dem.
La ma la waxoon.
Waaye sëy da ngay yor ndékki, yor añ, yor reer, yoral ko ndoxu ndox, yoral ko courant, mu feebar nga war a faj, mu jur ay doom nga war leen a yor, du benn.
Sama gars yi nag maa leen gënoon nekk naan sama xarit yi bu ma daan ànd ak ñoom nii, ñu ne ñun ma waa sa waay ndaw si bu ñu ko joxee xaalis ataaya nag, ma la noo bu laaj weccit de, ne ko may naa la weccit bi.
Luy loolu?
Parce que waaw.
Bi ngeen daan labat.
Bu ñu daan labat nii di dem, dama naan la joxal ndaw si comme ça pièce 250 bi jox ko ko, day jënd warga 100 francs.
Labatu oustaz.
Ak yooyu, xam nga lu ma la, wala nga jox ko 500, 350 yi lay jaay, ne ko 150 yi, ne ko 150 yi may naa la ko. Xam nga lu ma la, ndaw si dina xam ne da ngaa galant. Bi ci des, bu ñu la joxee biteelu yaa koko bi boo koy naan, fexeel ba bul jeexal, bàyyil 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 bàyyil, nu mu tudd, am na nu ko tubaab di waxee, le reste de goût. Comme ça bàyyi tuuti, bul naan ba mu jeex, parce que boo naanee ba mu jeex dañuy xam ne reste de goût.
Reste de goût mooy desit.
Desitu kii bi yaa koko bi, parce que boo ko naanee ba mu jeex dinañ xam ne doo nante, da ngay naan ba mu des, même bu neexee tegal, ndaw si dina xam ni yow Ah, t'es meilleur.
nante nga.
Bi ci des, bu lay gunge, bu génnee ba ci buntu kër gi, nee ko yam fi, bul nangu gunge bi yàgg, parce que bul nangu yaayam dute. Nii laa daan orienté sama gars yi, nii ngeen di def.
Bul nangu yaayam dute.
Waaw, fii parce que mooy tax xel mi daal.
Madame Mbaye daaw la gunge.
Beneen bi boo ñëwee, beneen bi ci des mooy boo ñëwee fexeel ñu entré la ci salle bi, bul nangu di dem ci ay néeg ay nangam yooyu. Loolu nag temps xale la woon.
Ah.
Léegi nag danoo màgg.
Léegi.
Suñ may man jot daa jot dara ak amayet ay jot taxawàllu gi alima loo yor kër gi la jëm.
Dëgg la.
Man jikkoy man nu mu tudd, jikkoy lii laa yor de.
Laay dëgg la.
Ñi nu mu tudd, jikkoy ñi ne ci géej gi.
Mool.
Jikkoy mool laa yor de. Man fu jën wi génnee ba dugg ci gaal gi, pour man kër gaa ca toog.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Ndax jamono fi mu toll laajatu ko. Benn ngi noonu muy ngor bi ci des alima, ngor diggante jëkkër ak jabar ci bi dara xewul,